Di def concours bi, mi ngi def lu am solo. Parce que li tax muy def lu am solo, dafay wane liggéeyu sëriñu daara yi nga xamante ni niñ leen exclure ci mbir mi. Seen liggéey nag moom la ñuy wane askan wi ci weeru koor wi. Ñu wan leen ne leen ñii nga xamante ni bii kat kenn jàppalewu leen. Ñi ngi ci ay difficulté. Ñu di leen galgal. Kenn jàppale ñoo mën a former xale yu mel nii ci Alxuraan.
Ndeysaan.
Ah non, c'est extraordinaire.
Wallaay wallaay wallaay. Jàmbaar la de.
C'est que loolu mbir la moo xamante ni bi vraiment ñooñu mérité nañ ñu defal leen lu ne.
Gis nga boo rombee, boo jaaree ko nii côté Yaraax bi, nga dem bay ronu pont Yaraax bi. Fi ngay jàddee ba jëliwaat autoroute gi, am na genn kër immeuble bu verte bu ne foofu. Dee ko bàyyi xel, moo ko fa def, tuddee ko Alxuraan, maanaam kërug Alxuraan.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo.
Wallaay wallaay.
Di wax ni daal.
Waaw.
Am en tout cas.
Macha Allah.
Def na lu am solo parce que da ngay gis ni concours Alxuraan boobu ci ngay gis ay gone yoo xamante ni jànguñu Alxuraan, ñu ngi leen jàng kii am ñee xale yi nga xam ni ñoo ne ci daara yi.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Te loolu dafa baax. Parce que dafa mel ni nag bu ñu xoolee kuy jàng ci daara rek, ndeysaan lañ ci war a teg.
Waaw.
Léegi nag bu amee nag ñoo xam ni ñi ngi def ci daara di def loo xamante ni bii bu ñu leen gisee ñee leen, loolu c'est très important, communication bu extraordinaire la.
Macha Allah.
Loolu muy def daal, Yàlla na ko ci sunu borom jàppale. gën ko cee dooleel, mu bari ci morom dool, parce que attention, doomu daara yaa ngi def ay mbir yu am solo.
Te mu bari ci morom.
Te it sëriñu daara yi ñu ngi def lu am solo. Te léegi nii nga xamante ni bi noonu lañ commencé def sax, gën a yi réew mi gën leen a yitteel, ñu gën a jox bopp kii beeg yooyu. Loolu c'est très important.
Baax na.
Parce que loolu dafa baax.
Xam naa solution moom
Bu ñu bàyyee kii bi ak benn école kii bi rek, parce que ñooñu def nañ fi pendant 60 ans, wax dëgg fa Yàlla, réew mi demut.
Macha Allah.
Donc
Xam naa boutique solution kon war naa commencé di nemmeeku ji sëriñ daara yët.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Ndax Alaaji xaritu sa njo xaritu sëriñ daara it maanaam du hasard, wërta nekk hasard.
Il faut que, waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, il faut que tamit loolu moom ñu di ko def.
Ay mbir la daal. Dinañ ci dikk daal.
Parce que loolu moom lu baax la.
Waaw.
Waaw, parce que daal sëriñu daara yi jàmbaar lañ.
Tabarkalla. Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Jaajëf Alaaji. Kon yéen ñi bëgg a jokkoo ak boutique solution, man ngeen a jaar ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.
Waaw. 77. Yaa ma génne woon ci numéro yi.
Waaw, ndax yow.
Ah, li tax sooy bu génne ba dama saa bu joxee ci numéro.
Waaw.
Damaa joxe numéro ñaari yoon, jox ko benn nit.
Waaw.
Koo xamante ni da doon envoyé.
Waaw.
Ma jox ko ko juum, ñu envoyé ko keneen, waaye kooku bu ximmili ko woon teeloon a xool porte.
Illa.
Waaye heureusement xam naa xool kii bi.
Te xoolu ko.
Transfert d'argent bi nga xam ne ma lay kii yoon boobu. Jàmbaar lañ ñoom it ci loolu. Boo paree dañu la koy renversé waatal delloo waatal Waaye waaje bu ximmili ko woon, xaw ma fu muy waxee.
Gaaw nañ ci foqati. Kooku kay bu ximbali ko woon. Yee, loolu kay Alaaji kon.
Xam naa ne waaje boobu xam naa ne xam nga lan mooy doy waar.
Damay ragal mu dem jël vol.
Xam naa ne waaji day xool gis ni envoyé nañ ko nangam, renversé waat nañ ko, mu ne waaw, fu ma ne woon.
Waaw. Est-ce que xam nga ne bu ko teeloon a gis Alaaji, day dem jël vol.
Laa ilaaha Waaw, mën na de.
Mën naa rek dem jël vol. Mën naa am sax ay kayitam pare woon. Bu retiré ko rek dem jël vol. Moo tax bu joxee numéro.
Xam nga loolu nag attention Loolu mën naa tax waaje xam.
Xam.
Daal ne lii jaar ci bët.
Ba pare ñu retiré waat. Kon Alaaji bul joxeeti numéro.
Yow affaire bi daf fay de.
Waaw, daf fay ne boo ko renversé.
Waaw, boo ko renversé léegi waa ji xam naa fu mu tourné waxtaan moo tax ne xoolal lii.